Waaw Matu, maa ngi lay fay di wax onsu billah bismillah inna wali yàlla. Ginnaaw ma ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fa ñu nekk gënal leen fi ñu jóge, barki Seydina Mohamed. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, waaw, di nuyu waa Bawol, sama waa dëkk, maa leen di nuyu bu baax, rawatina waa Réfane, di nuyu waa Castor tamit fi ma fekk nii. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Pakku Naajo, sama diwaan. Waaw, di nuyu képp kuy bëgge Ramdan, di nuyu képp ku may jàppale, di nuyu sama mbokk yi, sama xar yi, sama am di jam yi. Waaw, di nuyu sama gaay yi ñi fi teew yëpp. Waaw, mafia bi yaa ma gën a xam. Waaw, di nuyu ñëpp. Mooy loolu, fi ma fekk nii mooy sama secteur, fii mooy sama bérébu liggéeyukaay. Waaw, di bëgge ñëpp, di bëgge sama gaay yi fi ne yëpp, sama grand yi ñi may jàppale. Waaw, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Waaw, képp kuy bëgge Ramdan rek maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu waa marché tamit bu baax a baax a baax, ñoom tamit moo loolu, kenn amul seen pay, dañuy jàppale ci suñuy combat bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama boy yëpp. Waaw, sama waa mafia ñoom ñëpp maa leen di bëggee, mbayaar yi. Waaw, mooy ñi nga fekk nii, moo loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, di bëggee ñëpp daal, di kontaan tamit ci yow trop ci déplacement bi nga def nii, mooy loolu, ñëw jël si ñu. Waaw, di nuyu waa axlu làmb tamit bu baax, di nuyu suñu waa écrit Fass Benno, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di jiital noyo bi suñu père Mbaye Diop, suñu président écrit Fass Benno, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di nuyu suñu coach père Elas Koundoul, di nuyu mbër ya fa nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di ñaanal Aada ndam, Ada Fass, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax ci combat ak guy gi. Voilà, di ñaanal tamit Njaga Fass, sama doom ndey, maa ngi koy ñaanal bu baax. Mbër yi fa nekk yëpp am combat, maa ngi leen di ñaanal. Waaw, ñaamul combat tamit, maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen combat, Yàlla may leen ndam ci barke Seydina Muhammad, parce que ñun Fass Benno rek moo ñu ñor. Waaw, boo gisee ñuy reyante, Fass Benno rek moo tax ñuy reyante, parce que moo loolu, dañoo jog nekk ay xale, mu nekk écrit bu ndaw. Waaw, te dañoo bokk, incha Allah mu ñu dégg ko fi ñuy dégg écrit yu mag yëpp, incha Allah. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp. Waaw. Waaw, Matu, loolu boo ko gisee mooy lii rek li nekk sama ginnaaw nii. Barke alxuraan, des fois damay tollu moment boo xam ne nii damay sax am kersa pour taxaw ak ñoom, parce que dañuy bokk sama combat, c'est trop trop. Mooy tax sax des fois ma jël adversaire boo xam ne nii damay leer ni kii du sama adversaire, mais naa ko jël rek pour bere quoi, pour ñoom ñu bëgg. Barke alxuraan, loolu noonu mooy tax may jël. Mais maanaam tey waa axlu lamb sax xam nañ ne man ki ma bereel nii du sama adversaire, mais toog am problème mu adversaire, ñi nga war a bereel du ñu nangoo berek yow. Léegi il faut nga jël ñoo xamante ni tamit moo loolu, parce que mber tamit mënoo toog di entraîner rek doo bere, day metti. Des fois day laaj moo loolu nga jël benn naxa naxa pour jéem koo freiner, mais des fois tamit moo loolu mu xaw a labajal sa yoon. Mais nag Yàlla baax na. Waaw, ay xale yu ndaw lañu, dañuy doog a door. Instant bii nii demaguñ fen, demaguñ fen ci làmb. Barke alxuraan, dañuy doog a tàmbali quoi. Moo loolu, xam nga tamit fakastal mënul di ñàkk ci yoonu ndaw. Waaw, parce que tamit wax dëgg Yàlla dañoo am maanaam barit bu baax laay wax, parce que dañoo jóg tegle quatre victoire. Waaw, boobu nag moo loolu, xam nga lépp nag làmb la. Waaw. Waaw, man ba léegi noonu laay doxee ci làmb. Man làmb, Yàlla xam na ne làmb damaa jàpp ne képp ku ma arbitre soufflé rek damaa war a dox ci sa kaw daan la. Man loolu laa gëm ba nii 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 ba nii. Adversaire bi ma bëreel léegi, boo ñu soufflé waatoon fii, damaa gëm ne damaa war a dox ci kawam, yàpp ko, daan ko. Parce que yow gis nga ñi nekk ci sama ginnaaw nii, gis nga mafia bi nii, barki alxuraan, ñii nii buñ toppee sama ginnaaw, aw ma lu may tiit, aw ma lu may reculer. Yoonu ndaw nag mënul am yoonu ndaw, il faut mu am ay fakastal ak yooyu noonu. Waaw, instant bi man maa ngi ci fu metti fi rek ba léegi. Fi mu nekk nii ba léegi maa ngi fu metti fi. Yàlla xam na ne du ma fi teg sama tànk, parce que man loolu laa xam, man lu metti laa xam. Instant bii nii ñoom ay jam ceeri yi nii amuñu combat, nañ ma leen jox. Man ci classe googu noonu laa bokk. Barke alxuraanu karim, man ñi may bëreel nii duñu samay adversaire. Jam ceer yi, jam ceer yi na ñëw ñu bere.
Waaw, Coens tamit, Coens ci defet la jóge. Na ñoo ñu bere, man ci ñooñu laa war a berel. Na ma may chance. Matu barke man ñi may berel nii waruma berek ñoom. Parce que macha Allah xale laa, mais Yàlla def na ma noo xamee nii tey am na mbër yu bere grand combat, Yàlla xam na ne bu ma dajeeg ñoom mbapat damay yàq seen lamb. Bari na mbër yooyu gis ci grand combat yi nii damay dajeeg ñoom mbapat yàq seen lamb. Kon man war na maa mën a bereek mbër yi nekk ci kaw. Xale laa, am naa doole, mën naa xeex, mën naa bere. Yàlla xam na ne lépp luy nekk ci mber mu ngi ci man. Man instant bi sax mën naa ne li nekk ci man carrément woneegu ma ko. Billahi wallahi, damaa mën a bere, damaa mën a xeex. Des fois ñii nii xam nga rek, ñii des fois ñoo may yónni yàkkamti ma, barke alxuraan, te ñii dañuy sonn ci man. Ñi ngay gis nii, billahi wallahi, bu ma amee combat, un mois après combat bi dootu ñu am jàmm. Fu ne la ñuy dugg, lu ne la ñuy liyante, barke alxuraanu karim. Looloo tax des fois damay dajeek adversaire, xoolal, du ma gis len lu dul arbitre suufle, billahi wallahi, ma dox ci kawam. Man adversaire dama la naa xoolal, bu ma la mënee lekk sax dama lay lekk dem sama yoon. Billahi wallahi, billahi wallahi, man loolu laay bëree te duma ci bàyyi dara. Loolu noonu ma daan dama koy continuer, ma daanu tamit moo loolu. Man noonu laay bëree, loolu laa xam, man mënumaa xaar.
Ramdan de retour, dañoo ñëwaat ak facette bu bees. Di si maye tous. Waaw.
Kese gis nga mafia bi nii, xam nga ñii barki alxuraan, ñii nii, ñii du yoon, ñii du yoon ñu nekk sama ginnaaw, man may patiner dara wala may raf. Des fois nag fakastal moo loolu, fakastal mënul ñàkk, fakastal mënul ñàkk ci yoonu ndaw. Waaw, loolu dafa leer, dama lay joxal sama gaañ bi rek ma njaay, yow moom xam naa sax kii moom mooy loolu.
Nuyu naa la jàmbaar bi. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ci yow teranga ji bari na.
Waaw.
Teranga bu ne defal nga ma ko.
Xam naa loolu.
Ramdan, lan nga ñuy wax ci mbër mi?
Waaw, kii champion la. Kii kañ desalul dërëm. Xam nga lu ñu bëgg si moom. Jël dem. Parce que sëñ Bamba. Billaay wallaay, jël dem. Ñu ngi si ginnaawam de. Bañu si dërëm. Ñun mbër yu mag yi la ñu soxla.
Nee na nañ ko jox Quench.
Na ko jël. Dañu ragal lee. Ah, ragaluñu loolu ñun. Barke Maam Jaara Buso, ragaluñu loolu. Waaw. Barke Yàlla, ragaluñu loolu ñun. Ñun xam nañ ne ragaluñu loolu, xam nañ suñu mbër quoi. Ñun fu ñu féetee xam nañ ko quoi. Man booy ñëpp, génération bi yëpp, ñii booy yëpp, man maa seen grand frère quoi. Voilà, maa seen grand, man moo tax ma am kàddu di wax. Di wax quoi. Maay grand frère booy yëpp, ñoom ñëpp. Waaw, maay seen grand frère quoi. Kàddu bu waxee moo tax ma njëkk a wax, ñu jox ma kàddu bi quoi, ma wax. Ba war kii suñu mbër la, suñu doomu nday la, te suñu deret la, dañ ko war a jàppale. Waaw, bu ko si bañ. Voilà, dégg ma de, teg fa jeexal lépp mafia raba raba bi. Déggu ma rek, ñun bëri nañ de fii. Déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma. Fii lu fi nekk laa wax, fabelas la, fabelas. Voilà, Sidi de Dia. Déggoo ma de, am na lu ne. L'enfant de la rue am na fi, lépp am na fi laa wax. Susu am na fi, manike am na fi, susu am na fi, susu, bambara, njaaga, séeréer, lépp am na fi. Y a tout dedans. Déggoo de, y a tout dedans. Kosta almet la. Ah, Kosta almet la la wax. Voilà, dégg non, non, déglu ma rek. Kosta almet la. Dama bàyyi ma wax boy.
Toogal, du ma la am, du am ne toogal.
Waaw, to jël ma, jël ma, jël ma.
Waaw, demal Costa Almet.
Waaw. Nëb sa bare taal mu naan tës. Tës. Déggoo ma de. Bilaay walaay. Bàyyi ma. Damay wax ba pare, damay wax.
Jël ma.
Maa ngi lay jël kay, nii nii dem.
Jël ma laa wax.
Waaw, maa ngi lay jël.
Laal ma la, ma la Langa Njaay, ma la Langa Njaay. Da nga dof. Waaw, ma la Langal. Waaw, borom Ramdan. Da nga dof. Da nga dof ma rey nii.
Ah, da da am
Jàmbaar ji, bég naa. Toogal noonu, baax na, toogal.
Baax na,
Yaa ngi ci biir.
Waroo wax sax seen waxu Sa ndey wax bi seen war a
Bég naa ci yow ay.
Bàyyi ko mu wax nanga.
Ah, ndigal la, ndigal la, ndigal la.
Waaw, waaw, mbër bi, salaamaaleykum, siyaar na ma leen. Bak sëñ Bamba Mbacke, kii jàmbaar la. Bilaay walaay taalaaxi. Kii xam la moo tax ma xam jàmbaaram. Kii tarbana dineeru rek lañ xam. Xam la mooy tarbana dineeru? Tarbana dineeru mooy ñàkk njëriñu, te kii loolu la xam. Bak sëñ Bamba Mbacke. Waaw, ñàkk njëriñu. Xam nga lu mu wax si pël? Nee na ko min darni min jombay, min darni fopp min jombay. Loolu xel pël la. Alaaji Fallu Mbacke. Bilaay walaay taalaaxi. Ki jàmbaar la. Ki ne ko jox mbër bi. Mbër bi laa bëgg ñu jox ko. Kan si ñun kuñ jam si ni kuñ jam mo bu ñu joxee ñu bëre. Ñu ragal ñu dërëm. Barki Alaaji Fallu Mbacke. Kuñ bu ñu joxee ñu bëre. Ñu du ñooy ragal. Xamal la moo tax may la ñu ñooy ragal. Di nga ragale féete. Ragale féete day xañe wërsëg. Barki Alaaji Fallu Mbacke. Ñu susu lañ. Man susu laa. Nda soose na nan na. Nda billahi wala wa taala soose na nan na. Billahi. Soose na nan na moni sugu moy bo mbomane moy luga sese mumini. Barki Alaaji Fallu Mbacke. Billahi wala wa taala. Ñu Ramdaan kese lañ bëgg. Man ki dama ko bëgg sama xol de. Dama ko bëgg ndax jàmbaar la. Billahi walaay wa taala. Maa ngi bëgg mafia bi yëpp. Moom séeréer la nag. Mais man susu laa, sama gaay la. Maa ngi dégg lépp. Moo ko séeréer yëpp maa la ñu bëgg naa fi yow mexe noosa noosim dara sagim xaalis booy. A ñaaja a ndekki rek booy. Bilaay walaay taala. Kii jàmbaar la de. Barki sëñ Bamba Mbacke, aca mbër. Day daw rek, toos du xew.
Waa Matu. Waa, man mën naa ne tey ñii lam boolewuma ñoom quoi. Billaay walaay, famille lañ. Parce que bu ma waxalee Yàlla, man fii daanaka sama sones gépp fii laa ko def. Fii bi may am 15 ans laa fi ñëw. Waaw, bo daanaka fii mu nekk nii mooy loolu. Kon mën naa ne tey ñii fi teew ñëpp samay famille lañ. Barki Alxuraan. Dañoo dépassé ay affaire u làmb. Mooy loolu, tey Yàlla dañoo boole te tey mooy loolu, lépp rafet. Waaw, te loolu moom dafa am solo quoi. Moo tax man waa Kastoor aw ma seen pay. Barki Alxuraanu Karim, ñëpp a may. Man saa fu ma amee combat, mënuma waat ne dërëmu kenn dugg ci, ci ñu nekk Kastoor, muy xale ak mag ak ku mën di doon. Moo tax sant bi nii may ci jiital nag waa marché bu baax. Waa marché, aw ma seen fay. Maa leen di sant, du ma jóg ci di leen sant bu, ndax samay combat dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, rawatina nag sama waa garage fii. Fii nga ma fekk nii, fii mooy sama garage, fii laay liggéey. Man sofoor laa, moo loolu. Ñun fii door waar rek lañ xam. Waaw, amul yooyu de, amul ay mber laa nii karang-karang. Buñ xëyee dañuy doori waar. Waaw, su ñu amee combat mooy loolu, nga gis mooy loolu, njëmbat yi ñëpp ay jóg. Man maay sel mber bi jëkk a yóbbu njëmbat stade. Sel. Man maay mberu sofoor yi. Man maa jëkk a jëlee remorque fii yóbbu ko stade. Loolu ñi xam nañ li may wax. Billaay wallaahi. Matu, man mberu gox laa. Kastoor dañ maa yaakaar. Barki Alxuraan. Te yaakaar jooju ñu ma yaakaar, man waruma tas seen yaakaar. Moo tax lépp lu ma mon, Yàlla xam na ne dama koy def ngir andi leen liñ bokk ñoom. Te loolu noonu moo ma war. Waaw, rawatina nag sama gaay yi ngay gis mbayaar yi nii. Fu ma jëm, Yàlla xam na ne ñoom ñoo ma fa yóbbu. Nii nga leen di gis fii ba Ndar ba Kaolack, fu ma jóg pare nan. Waaw, loolu nag moo loolu quoi, loolu noonu dafa doon lu rëy a rëy rëy ci man. Waaw, di nuyuwaale tamit sama gaay yi ñi nekk Paku Naajo, di fi door waar, di fi liggéey. Ku ci mel ni sama grand bi toog, Abdou Daaro, waaw, ma fay am. Dama koy sant bu baax, kii man ak moom danoo yàgg. Barke Alxuraan, bi may nekk xale bu ndaw di apprenti, di jàng métier, palaasam laa doon yendu, fa laa doon nekk ba tedd moo ma fay jële. Barke Seexul Xadim, mu may jëriñ lu ne nag. Mu jëriñ ma lu ne gaayen bii nii.
Defal ma lu ne, samay combat di ciy jàpp bu baax a baax. Billaay walaahi, damay bere mu yëkkati ay yére di ma ko jox, te loolu noonu xeebu ma ko benn yoon. Waaw, di sant gars yi fi nekk yëpp ñi fiy liggéey. Baylaat Thiaw sama patron, maa ngi koy noyu bu baax a baax moom tamit. Cheikh Mbacke Ndiaye moto, gars yëpp bu ma limee damay juum. Sama gars yi ñi fi nekk ñëpp, ñoom Fallou Seck, Fallou Seck tamit sama grand, maa ngi koy noyu bu baax a baax, moom tamit sama waay la, sama nit la. Kii ngay gis nii mooy sama patron, kii moo ma jàngal dawal, Mor Thioune. Waaw, sama patron moo nekk nii, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di sant Saliou Diaw sama grand. Saliou Diaw maa ngi koy sant moom tamit bu baax a baax, moom tamit depuis ma nekk xale ba léegi day jàpp samay mbir, bàyyiwul. Waaw, di leen sant, di sant képp ku nekk Pakku Naajo rek, maa ngi lay sant di la bëggee, di bëggee maire yeeg paa yeeg xale yu jigéen yi fi nekk. Man ñëpp samay xarit lañ, ñëpp samay waay lañ. Barke Seydina Mohamed, ñëpp samay xarit lañ, aw ma kenn xaar ma yàlla. Deni na xam nga lam moo doon loo xam ne nii dafa baaxoo coow, lamb coow la. Waaw, lam mënul ñàkk ay coow, mafia la ak coow. Yàlla xam na ne dama madu man mbëri yi bëre grand combat nii, barke alxuraan ëpp ñu ma mbooloo. Billaay walaay, man su may bëre ji li may bàyyi fii mooy ëpp liy dem stade. Te man mosuma bëre ji fekk grand combat bi moo ëpp ma mbooloo, mosul am. Waaw, loolu nag dama ci profité di wax autorités yi nekk Castor ñu gën ñoo jàppale, parce que ñun ay doomu Castor lañ. Castor billaay walaay ay liggéeykat ñoo fi nekk, ay doorkat waar. Fajar la ñuy yeewu. Boo ñëwoon fii 3 heures du matin da nga naa xoolal lii mënul nekk. 3 heures du matin la ñuy yeewu di liggéey. Kon ay doorkat yi waar a fi nekk. Ñun kon Castor waruñu fee nekk quoi pour man di ñàkk jàppale wala affaire yu demee noonu. Nañu jàppale. Parce que nit fii man fii yow mber maanaam ñun amuñu lu dul Castor. Ginnaaw Bawol ga ñu dëkk fii lañ ñu xamee. Waaw, rawatina fii Pakku Naajo bi, waaw, secteur bi. Waaw, favelas bi ñun fii lañ am. Billaay walaay lu ñu am fii lañ koy andi. Waaw, di noyu sama gaay yëpp, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Waa di noyu nag waa Caaroy géej. Waa Caaroy maa leen di noyu bu baax a baax a baax, fekk nga ma foofu sama diwaan. Maa leen di noyu bu baax a baax, di noyu sama grand yi nekk foofu, mbër yi ma fekk foofu noonu. Maa leen di noyu bu baax a baax a baax, di noyu waa Caaroy ndigal, billaay walaay, ndax 3 mois yi ma nekk Caaroy yëpp seen écrit laa entraîné. Waaw, dem ñu may ma jàmm, may ma salaam, bu ma ñëwul sax billaay walaay dañ may laajte. Di noyu coach yi nekk foofu, champion yi nekk foofu, maa leen di noyu, ku ci mel ni Kulifay. Kulifay doo maa ngi koy noyu, di noyu Sa Thiès bu ngangu nay booloo gars yi yëpp maa leen di noyu, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di noyu ñëpp daal, di noyu sama am di jàmm yi ñi ma nekkal fii, sama nawle yi ma fi nekkal yëpp, maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di noyu samay mbokk tamit. Samay mbokk maa leen di noyu bu baax, sama waa famille. Waaw, di noyu sama mag Khady Seck, aw ma feyam. Billaay wallaahi lu ne lay daj ci man. Khady Seck moo tax jooyu ma dara ci àdduna. Billaay wallaahi gisatuma sama yaay, gisatuma sama papa, mais loolu noonu dérangé wu ma ndax moom. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm mu dund boo fekkee sama njëriñ, barke alxuraan, ndax moom bu may sonn ginnaaw yàlla moom moo tax. Waaw, ak sama yeneen mag yëpp maa leen di noyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, ñoom tamit ñu fekkee samay njëriñ, parce que dañuy sonn ci man. Des fois affaire yi day metti trop trop. Waaw, te xam nga rek man mooy loolu, bañkat laa, mais ñoom ñoo ciy jàpp, ñoo ciy jàpp ba daanaka métit bi du ma ko yëg. Barke alxuraan, man mooy loolu, bañkat laa, jàmbaar laa. Waaw, loolu nag ku ko xamul des fois am na yoo xam ne nii mën na laa reere ci samay mbir. Barke alxuraan, man jàmbaar laa, bañkat laa, moo tax liggéey rek laa xam. Su ma xëyee door waar laay def. Waaw, lu ma yàlla may ma xam ne loolu la ma yàlla may, lu ma yàlla may ma jël. Mais kenn du ma dégg ci yenn yi, kenn du ma dégg ci ay ñàkk fayda ak affaire du demee noonu. Waaw, mooy loolu. Loolu nag dama koy sant yàlla rek, di ko sant sama ñaari waajur, ndax lépp ñoom la. Waaw, di leen ñaanalaat rek fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp. Waa di nuyu nag kenn ci man, sama patron Ousmane Sy. Ousmane Sy maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit nit ku baax la, day jàpp samay combat. Ousmane Sy ma koy wax mu gën a jàpp si Jasneer, na gën a jàpp ci Ramdan bi, parce que Ramdan yàlla xam na ne ginnaaw yàlla su ma nekkee ci lamb ba léegi Ousmane Sy moo tax. Parce que instant bi combat bi ma jógee nii metti woon na metti goo xamee nii sax dama doon toog naa man bàyyi naa lamb, mais giñ naa ko ci borom daaru, ginnaaw yàlla moom moo ma andiwaat ci lamb, parce que damaa dem bu këram mu wax ma loo xamante ne nii même bu ma naroon a bàyyi loolu noonu day tax bu ma doon def benn damay def fukk. Waaw, maa ngi koy wax mu gën a jàpp ci suñuy combat, gën ñoo doon. Parce Que ñun mooy waaw tamit même Cikiri, parce que lamb coow la rek, ñooñu noonu la ñu jël lamb boog leen ko moomale, boog leen a favoriser.
Barki Yàlla dawul dara.
Non, man ay Alliance Baldé yooyu dawuñu sama yaram. Barke alxuraan la ca Alliance Baldé du Ramdan.
Barke alxuraan.
Ramdan ku ko am, barke alxuraan, di nga entraîné lu metti, di nga bere, di nga xeex. Te man instant bii nii damaa def jar ci lamb. Man instant bii nii caaxaan waratuma ci lamb. Man damaa jàpp ne li waroon a gàllankoor sama carrière jàll na. Barke alxuraan Cikiri, gis nga mafia bi matu ñii xëjuñu stade te genn wàll gi nekkuñu fi, gars yi dañoo doori waar. Cikiri billaay walaahi bu jëlee sama combat ma yàq lambam. Barke alxuraan billaay walaahi. Matu man champion la, barke alxuraan champion la, ndaanaan la. Instant bii man jàppale rek laa jooy, jàppale kese. Mafia bi ñu ngi nii, ñoom ku ñu pare pour ma berek moom rek pare naa pour berek moom. Billaay walaay, mais Cikiri bu ma jëlee ma yàq lambam. Cikiri du dërëm, kooku mënul bere, mënul xeex, mënul dara, dañ koy wutal yoon rek.
Dañ koy wutal yoon rek, mënul ëppul.
Billaay walaahi bu ñemee na jël sama combat ma yàq lambam. Ama lamb ji instant bi coow la, ñooñ defuñu ci lamb dara lu ma leen di laaje, maa leen gën a baax palmarès fuuf, mais lamb léegi coow la. Te ñooñu noonu dañu affaire mafia la ñuy jéem a ñoddi te ëpp ñu ma mafia. Sama mafia ngi nii, ñii xëjuñu stade. Billaay walaahi te ñi des a ëpp. Xoolal lii nii gisoo dara instant bii nii dañ koo yum yumal nii rek. Billaay walaahi gars yi dañoo naroon a andi asiko yi ñu yëngal fii. Dañoo waroon a andi asiko yi ñu yëngal fii, mais dañu waa di noyu mafia bi tamit, waa Grand Yoff maa ngi leen di noyu, sama gars yi teg foofu asiko yi, ñoom tamit dañu jàpp samay combat bu baax, aw ma seen fay. Waa Cité Marine, waa Daaru, ñëpp bàyyiwuma kenn. Castor, képp ku yeewoo Castor, xaar Yàlla, Grand Yoff, man fu booy bere fu ne la nit di jóge. Billaay walaay ñoo xamee nii du ma leen sax xam. Waaw, te loolu noonu dafa doon lu rëy ci man. Waaw, mafia baa ngi nii, yow yaa ma gën a xam. Billaay walaay lam mafia la te man dama ko am. Man dama am mafia, mberu gox laa. Billaay walaahi mberu gox laa. Gars yi dañ maa war a jox ci mbër yi nga xam ni tey mooy loolu ñu ngi leen di tut ci lam, mais man dama son ci naxa naxa yi. Am bëri na ma huit naxa naxa yóbbuwuñu ma fenn. Léegi nag nañ ma jox ci mbër yi ñi nga xamante ni ñu ngi à top ne ci lamb yi di def ay résultats, nañ ma leen jox. Billaay walaahi ma berek ñoom yàq seen lamb. Maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp kuy bëggee Ramdan maa lay siyaar, di la noyu, di la ñaanal jàmm, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di noyu sama gaay yëpp ñu fi teew nii, maa leen di bëggee. Mafia marché bi, ñoom mobile Baye Mbaye, maa leen di sant bu baax. Ñoom tamit samay waay lañ, samay xarit lañ. Ku ci mel ni Baye Daouda, ñoom Maam Góor, Maam Góor Balla Gaye, gaay yëpp maa ngi leen di bëggee. Waa mbeddu suuf, gaay yëpp aw ma seen fay. Billaay walaay ñoom ama bu saasaar sama booy maa ngi koy bëggee moom tamit. Waaw, di ko ñaanal jàmm moom tamit, li mu bokk ci làmb Yàlla defal ko ko. Waaw, di nuyu képp kuy takk ngem Castor rek, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw, képp ku fi nekk di takk ngem rek maa lay ñaanal jàmm, di la ñaanal Yàlla li nga bokk ci làmb Yàlla defal la ko. Waaw, di nuyu waa Castor gépp rek, di nuyu waa Pakku Naajo. Man fii laa am, aw ma feneen, Pakku Naajo rek laa am. Maa ngi nuyu sama maire yi bu baax a baax yi fi nekk, sama jigéen ñi, sama petit frère yi, ñëpp bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay juum. Waaw, mooy loolu. Ñun moom ay Baay Faal lañu, ay nit ñu xeebu lañ. Ku ñu xamul nag mën nga ñoo dekkale fu ñu dekkul, mais Yàlla xam na ne ay nitu kese lañ. Loolu tamit il faut ma leeral ci doomu aadama yi. Gis nga nit, doomu aadama ni ko Yàlla binde, boo ko xamee rek pour man war ngaa mën a dund ak moom ci jàmm, parce que àdduna amul solo. Barki alxuraanu karim, gis nga ñun ay xale lañu, ay doomu aadama lañu. Lamb dafa metti, coowu lamb ak entraînement yeeg yooyu noonu, da ngay bëgg a di dégg yeneen détails yoo xam ne des fois da ngay bëgg a sax découragé ci lamb te du ko jar. Barki alxuraan, loolu noonu ñu ciy wax, ñun ay doomu aadama lañ te ay doomu jàmbur lañ. Des fois da ngay dégg yoo xam ne da lay déstabiliser, même da ngay am combat sax bàyyi. Mooy loolu. Gars yi nañ ñu gën a jàppale, gën ñoo taxaw, parce que ñun amuñu lu dul ñoom. Mbër fu mu dem rek ay nitam ñoo ko fa yóbbu.
Barki alxuraan, mais bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, affaire yi dara du dox. Waaw, nañ ñu gën a jàppale, gën ñoo comprendre, xam ne tamit ay xale lañu, deretu xale mooy daw ci suñu yaram. Xale moom buy entraîné, nekk ci état, des fois mu wone loo xam ne nii mooy loolu. Te làmb ak coow ñoo ànd. Mber coow moo ko jig, parce que boo amatul coow rek nit ñi fàtte nañ la. Waaw, mber des fois mun nga sax dugg ci yenn giraawaal yoo xam ne nii mooy loolu, mais loolu yëpp nit ñi ñoo koy comprendre, xam ne kii mber la, mooy loolu, lamb ji moo ko laaj. Yàlla xam ne ko, man su ma doonul woon mber, man nit ku simple laay doon, mais des fois lamb ji des fois mooy laaj, des fois ma def loo xam ne nii mooy loolu. Képp kuñ ci xeeb nag tamit ñu ngi lay jéeglu ci loolu, te xam ne nit matul, doomu aadama matul. Ñii man ak ñoom ñoo far, kenn mënul dox suñ diggante. Barki alxuraanu karim, ñii fu ma nekk ñu nga fa. Ñii ginnaaw Yàlla bu ma nekkee ci lamb ba tey ñoom ñoo tax. Waaw, des fois nag am na yoo xam ne nii moo loolu, ay rumeur la yoo xam ne nii yu fiy jaar la, yooyu sax jarul wax, mais nañ ko leeral rek, parce que nit tamit il faut ngay wax sa bopp, wax ki nga doon. Dëkk ci maanaam di weddi tuuma, di dindi naa nii laa mel ak nee laa mel. Barki alxuraan, man tey jii nit ku duggoog man rek di nga xam ne kii nit pire la, mais soo may gis may dem nii mën ngay xalaat yeneen ak yeneen, te moo loolu àdduna amul solo. Waaw, tamit nit su ngeen nekkee te Yàlla boole leen, pour man war nga tey boo gisee moom ci benn faay ci moom nga woo ko ne ko ah man kat bu ma sañoon nga defee nii, bu ma sañoon nga defee naa loolu. Noonu mooy àdduna, mais bul ma bàyyi may tañaxuy dem rek nga toog naa lii ak laa, loolu noonu doxalul àdduna. Àdduna loo gis rek waxtaan la. Waaw, di jégluwaat tamit sama supporters yi bu baax a baax ci li ma jóge nii. Waaw, yoonu ndaw mënul ñàkk fakastal. Ci li ma jóge nii il faut ma jéglu leen ci, parce que dafa metti ñoom ñu rey seen temps yëpp def ci seen yite, ndax combat bii niñ ci sonne mosuñu ne sonne ci combat. Waaw, ñu dem per ko. Waaw, man xam naa ne loolu noonu neexu leen te am na fu mu leen lii, te loolu noonu il faut damay war a mën a jël mber pour fay leen loolu noonu. Jël mber duma ko duma yu metti daan ko, ñu ñëw fii ciblé ko, parce que ñun fii la ñu am pakku naajo, naajo bi fii la ñu am, te loolu noonu bor la, bor la bu ma leen amel, dama leen ko war a fay force. Bor boobu force dama ko war a fay, mu neex ak mu naqari, barke alxuraanu karim. Waaw, di jégluwaat ñëpp, di jégluwaat sama supporters yi, di leen noyu bu baax a baax, di leen wax ne Ramdan seen Ramdan la, su ngeen ko jàppee seen Ramdan la, bu ngeen ko bàyyee seen Ramdan la. Waaw, yaa ma gën a xam. Di noyu nag sama grand frère Wulli, Wulli maa ngi koy béggee bu baax. Waaw, mook soxnaam Sali. Waaw, di nuyu sama mag yëpp, bàyyiwuma kenn, sama waa famille ñëpp, bu ma limee damay juum. Gërëm gaay yi mbayaar yi, daanaka bu ma waxee Mandiaye rek tudd naa ñëpp, ñoom Ousmane, ñoom Bamba, waaw, ñoom Ahmed Kaña. Waaw, bu ma limee daal damay juum, ñoom Moustapha Ndi, waaw, Ibou Ndour, ñoom Amara, waaw, ñoom Amara, bàyyiwuma kenn, ñoom Njool. Waaw, mafia bi yëpp daal maa ngi leen di béggee. Gaajo Mbay tamit aw ma fay am, billaay walaay, ku nit ku baax la, day jàpp ci man bu baax a baax. Waaw, Mor Thioune tamit moo loolu, mooy sama patron. Kii maanaam kii dañoo yàgg man ak moom depuis ma nekk xale ba léegi te dara ñaawul. Waaw, di nuyu gaay yëpp, gaay yi képp ku nekk Pakku Naajo rek. Ma dem ba tamit maa ngi koy nuyu bu baax, moom it aw ma fayam, billaay walaay, moom it day sonn ci man. Ablaye Ngom, Ablaye Ngom aw ma fayam, moom tamit day sonn ci man. Mor Thiaw, Mor Frigo. Waaw, Assane Boy Gar, kii tamit sama gaañ la. Assane Boy Gar sama waay la, sama xarit la, moom tamit nit ku baax la ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaan Yàlla gën fee def jàmm, Yàlla gën noo jubale, Yàlla gën a def tawfeex ba li képp li ngay yootu rek Yàlla defal la ko ci barke Seydina Mohamed. Di kontaan ci yow bu baax a baax Matu ci déplacement bi. Yow moom sama nit nga, sama xarit nga, billaay walaay, nit ku baax nga. Yow da nga am yëg-yëg quoi te xeeboo kenn, parce que bu la neexoon tey nga ne ah ñii daal ay mbër yu ndaw lañ, affaire yu demoon jaral luñ ma déranger, mais yow ku jóg rek moo loolu jaral na la dérangement pour li nga def nii lu rëy la ci man, billaay walaay, maa ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal nag Tapha Tine, gaynde gu mag gi, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax contre ak Balla Gaye. Di ñaanal mbëru Bawol yi, képp ku am combat rek maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la ndam ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Ndiaye Tine, kalaaf bi mu nekk nii Yàlla defal ko ci mu jël paie, waaw, ci barke Seydina Mohamed. Di bëggee ñëpp, di jox ñëpp cër, di ñaanal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Baax na, wasalaam, beneen yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu si sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak si santam. Di naan onge billah, bismillah, inna wali Yàlla, jërëjëfe Serigne Touba. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ñun nag dañoo nekk xale, nekk si koñ bi, Xale ba màgg nekk ak Ramdan, nekkul mbër, nekkul dara, ñuy màgg ak moom, di màgg ak moom ba lépp am, ba mu doon mbër di bëre di daan, muy neex ñu koy jubilé, muy bëre di daan, muy neex ñu koy jubilé, ba Yàlla di ko may defet. Kon nit da ngay nekk fair play. Defet warul mën a tax ngay wax nit lu ko métti, ndax ba muy neex da nga daan jubilé, ngeen koy dundandoo. Waaw kay man, waaw, merci. Waaw, te victoire ak défaite ñoo ànd, sport la, mais nit da ngay baaxoo nekk fair play. Ñun amuñu ku dul kii, sans défaite Ramdan rek la ñu am. Waaw, ñun nag suñuy kàddu du si bëri, dañuy lancer rek autorités yi ñu koy jàppale si lu bëri, ndax moom doomu Kastoor la, quel que soit alpha. Ñu ngi lancer appel monsieur le maire mu jàppale ko, Ousmane Sy mu jàppale ko, si Getzner, ndax ñoom lañ fi am. Ndax da ngay gis sa gars yi di baax baaxal, ku nekk wool sa ñi nga bokkal. Waaw, ñun nag ñooñu ñaar ñooñu la ñu am. Wasalaam, ñun daal Ramdan rek la ñu am. Waaw, jaajëf.
Waaw, ñoo ngi lay ziar soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Bisimilahi rahmaani rahim. Rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Yàlla na Yàlla musal ci saytaane, Yàlla na Yàlla musal ci saytaane. Waaw, salaamaaleykum soxna si, naa def? Ñoo ngi, waaw, mbër mi moom dañ cee wax moom daanaka jot liwaat la rek, ndax dañ ne bari wax, wax ju bari net liwaat la. Daanaka liñ ci war a wax lépp gars yi wax nañ ko, te ñun ñëpp dañ ne benn lan ñoo àndandoo, kon lu kenn wax rek ñëpp a ko moom. Ba mu jógee ba wax rek noo rëy ni wax rek, daanaka lépp benn la. Mbër mi moom daanaka man moom awma ci lu may wax, ndax man day sama mbër. Avant mu doon mbër, lu ne fu ne fu ne dem nañ fa, fu ne jaar nañ faat, waaye nag lépp moom la, ndax bu ko neexee ne mu won ma loo xamante ni duñu fa àgg. Man moom dama ko bëgg sama bopp di ba mu doonee xale ba léegi. Danaan toog mel ni moom doogu baag nga dégg ku jël téléphone am woote di wax sama yaay, ma seen ko mu toog benn place di jooy. Man loolu bu naa koy jàng ci moom ba léegi, dama ko ci doon jàng. Ma woo benn koo xamante ni ñoo bokk dëkk, laaj ko ni ko Lamp ana yaayam, mu ne ma yaayam dafa décédé. Ma ne ah, kon Lamp boo bu kenn toogee di wax ak yaayam rek day taxaw di jooy. Première bi tey laa ko mos a wax, foofu laa ko njëkk a jàppee, foofu laa ko njëkk a téye ba fii ñu toll nii. Ndam moom Yàllaa ko yor. Daanaka misaal mi mi ngi àtte ci Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ku noon duñ demaat deuxième tour amut, ba Yàlla ñëwee nu mu def benn tour la ko def, sànni ko benn yoon. Kon maanaam foo amee ndam di nga fa amu naqar. Boo dee tasoo di si xaar ma nga fay wax naa bu ma ñëwee wax la lu la neex te waxuma lu la naqare damay fen. Wa naa sanan xaqatanaa dunya wal axirati. Nee na man bu ma ñëwee fi yow toog wax la lu la neex nga reetaan kontaan bay bëgg a dee, te ba ma jóge fa waxuma la leen lu la naqari, kon man damay fen. Boo dee tasoo di sa xaar di nga fekk Sëñ Tuubaa di ko fa wax. Kon maanaam mooy boo jàppee tey mu neex, suba di nga jàpp mu naqari. Boo jàppee mu neex nag ba coow li bari, ba coow li bari, bu subaa bu naqaree na ngeen àndaat, na ngeen ànde woon, waaye bu leen tàggoo ndax naqar woowee. Kon adduna bi jeex di, kon ñëpp kenn dootu fi des. Bu dee bu ma jàppee ànd ak yow tey mu neex, bu subaa bu naqaree moo ci la fa dem sama yoon. Bu yàggee dinaa bëriw nit te du ma ànd ak kenn, ndax boo dee ci kilifa ni ko ñaanal danaa la bu nit ñi wuti dërëm na nga wuti ay nit. Boo amee nit mel na ne am ngay dërëm, nga am 10 dërëm ma am 10 nit, buñ dajee man maa léppale fuuf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Sunu xol sedd na koy.